Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Balla Gaye ak Boy Niang, gis ngeen na làmb ja demee. Kon tey ku ci waxoon naka sudul noonu, yaakaar naa yar wi dal na la, muy vaar nañ la. Li bokk na ci li gën a yokk tax ñu fekk si ambassadeur u néew di doole yi, muy Serigne Saliou ambassadeur. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, mais fu ne dem na fa ci àdduna bi, muy kilifa goo xamante ni yàgg naa jëflante ak nit ñi di faj seen aajo. Mu ne ma tey laay leeral askan wi ne bëri na yu nit ñi naan ci seen biir bi, ndekete dara baaxu ci, waaye bëri na yu nit ñi naan, ndekete lu baax la. Tey yooyu xeeti naan yi nit ki war a naan ak yi mu warta naan, danañ ci dugg ànd cee leeral, danañ waxtaanee xam-xam. Mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan. Mais mbokk yi, di leen fàttali ne ba tey coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr, février bi lañ koy close, kenn dootu waxati lu ci jëm. Danañ taxaw tribunal, Sonko wax jox ko, Adji Sarr wax jox ko, fu dëgg féete ñu xam fan la. Mais dossier bi ki am na lu mu ci war a leeral. Mais laata loolu, sëñ Saliou, dañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Bismillahi jullookom rahmaani jullookom fil ali man tawakkala min latu nab i luutin faltin min kulli kullihim laxabin laxabin saxabun saxabun siyaabun siyaabun kajum kajum maahum malinahum huna kaji kaaji kiiti muudi leydi fuhum la yatakallamuun illa bi xayrin illa bi xayrin illa bi xayrin aw yasmutuun. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ummatul islamiya bi yëpp, di ziar bu baax mboolem kilifay diine yi ci réew mi ak kilifay aada yi, di ziar bu baax mbokki jullit yëpp, di ziar suñu mbokki jàngu bi, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal yim ñu defal, ci teraanga yi, ndax mënoon nañoo bind def ñu ñu nekk leneen, defu ko, mu def mu bind ñu ci gën jaar rafetu melokaan, def ñu ñu nekk ay banni aadama, def ñu tamit ñu nekk ñi nga xamante ni gëm nañ ko, duñ ko bokkaale ci dara, moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Alaaji dégg yow ak Alaaji Medun, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan site bii nga xam ne mooy MPROD TV gën a law ba faw ci darajey Njool Màkk alayhi salaatu wasalaam, ndax site la boo xam ne kat dëgg lay wane, alquran lay wane, waaye tamit saa su ne yéen a ngi sol seen dàll jëm ci ëttu l'islam, jëm ci ëttu alquran. Kon MPROD ca kaw ca kanam ci lu baax.
Sëñ bi, bala maa dugg ak yow ci li xew, gis nga ay xeeti sëriñ soo xamante ni dañ daan ñaan, mais tey vaar nañ leen, ñooñu yàq nañ seen àdduna ci distance bu gàtt, muy combat Balla Gaye Boy Niang. Taxaw ne làmb ji nii lay demee te làmb ji demeewul noonu. Lan la Yàlla wax ci ñàkk wax dëgg?
Alaaji dégg, Yàlla saa borom dane: yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa tafaluun. Pourquoi seeni wax du méngoog seeni jëf? Kon nit ki gëm boppam sax, waxuma la jullit, waxuma la yéefar, waaye nit ku gëm boppam rek dafa war a moytule boppam ay kàcc. Ana lu ko jar? Tey jii combat bi jeexul.
Làmb ja tas na.
Làmb ja tas na. Gis naa ci ñoo xam ne maanaam tey dañuy woowee seen bopp ay sëriñ. Làmb ji jaroon tey ñu wax loo xamante ni xëy na bëgg bës la, xaw ma lan lañ ci jublu, ñoo xam lañ ci jublu, waaye tey loola jeex na. Lañ waxoon nekk na ay kàcc. Ana lu jar loolu? Nit day xam boppam. Sëriñ Tuubaa dane: tarakul kasibi yaa ixwaan afdalu min tilawatil quran. Bàyyi fen, bàyyi ay kàcc moo gën jàng alquran. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a woote woone ay sëriñ ngeen, lillahi wa rasulihi, ay waajile sagal leen doomi daara yi, ngeen xam ne kat alquran la saa borom def ci yéen. Te képp koo xam ne alquran ma ngi ci sa dënn, yow wurus nga, jamaa nga, bul daw ci ginnaaw kenn, bu la benn doomu aadama jaral ngay wax loo xamante ni du dëgg. Alaaji dégg.
Sëñ bi, nga yor garab goo xamante ni mën naa ne jaay nga ko fu ne. Garab gi tey boo duggee ci boutique Dubaay yi, am na ci boutique yoo xamante ni dañ fay exposé garab gi di ko jaay. Ku ne xam ne ne Dubaay ak Qatar yàgg nga fa te def nga fa ay at. Ñooñu bokkuñu ak Sénégal, loo leen di jox dañ koy utiliser ci seen laboratoire yi ba mu normal, ñu soog koo nangoo jël. Mais suñu demee ba nangoo jël produit bi di ko utiliser, di ko naan, kon produit yi lu baax la. Nga yàgg xam garab daal di Sëñ Saaliw, nga yaroo fa, nga jàngee. Donc nga yàgg nañoo wax ne Sëñ Saaliw garab goo ko tegal man laax garab gii mi ngi tudd nangam, garab gi lii lay jariñ.
Nga liggéey produit boo xamante ni néew kàttan la, sëy moo ko tax a jóg. Maanaam góor goo xamante ni day gaaw a daanu, góor goo xamante ni bu tiimee jabaram bu tàmbalee daanaka ca saase lay yegg. Nga ne ma produit bi ay sachet la yoo xamante ni comme genre tee la. Lii ku ko jël da nga sëy ba bëgg. Est-ce que mën nga ñoo tojal maanaam njariñ yi nekk ci li nga xamante ni mooy Couture Power, ndax Couture Power la tudd?
Waaw Alaaji dégg, garab gii mooy Couture Power.
Couture Power.
Maanaam garab la boo xam ne damaa jëlale waa réew mi. Waaye pakistanais xam nañ garab gii.
Couture Power.
Couture Power. Indien yi xam nañu ko. Adduna bi mën naa ne la ñëpp. Maanaam ñi ci ëpp xam nañ lan mooy njariñul Couture Power. Waaw, garab gi dañ koo liggéey ci anam bu sell. Nii la traitement bi 12 infi 7 la. 3 jours ngay jël traitement bi. Garab la goo xam ne li gën a néew ci li muy def mooy yokk kàttanu sëy. Góor da koy jël, jigéen da koy jël. Garab la goo xam ne maanaam efficacité bi ak set gi ak cell gi foo ko natt romb na ko. Garab gi daal maanaam moom mooy garab gi nga xam ne moom mooy jaay boppam. Tey boo jëloon sa micro bii nga def micro territoire ci réew mi ak fépp foo xam ne sa tànk yegg na fa, boo leen laajee lan mooy Couture Power, dinañ la wax lan la Couture Power di def. Waaw, kon Alaaji dégg, Couture Power moo nekk nii. Maanaam boîte bi 12 infi 7 lay def, traitement normal bi 3 jours la. Bii mooy paquet bi.
Bii ba tey Couture Power la.
Benn fan nga koy jël. Waaw, Couture Power la. Waaye traitement normal bi mooy boîte bi. Bii nag koo xamante ni maanaam buggoo topp traitement normal bi, mën nga koo jël benn fan la. Sachet bi, paquet bi 4 infi 7 lay def. Ndax am na ñoo xam ne maanaam duñ bëgg a topp traitement garab.
Ndax bu ñu amee RV rek woote.
Maanaam bu ñu amee foo xamante ni war nañ faa dallu serlu fa, bu ko defee ñu ñëw fàggu ci Couture Power gi mu gunge leen ca. Waaw, Couture Power njëriñam tabaarakallah, macha Allah, fa tabaarakallahu. Couture Power daal moom mu ngi nii, mos dolli la. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoom laa yërëm mooy ñi nga xamante ni am nañu maanaam am nañu jafe-jafe sëy te garab gi duggugul seen loxo wala testé guñu garab gi ci lan lay dox ak njëriñul garab gi. Ñooñu maa ngi leen di wax nañu jéem a testé garab gi, ñu xool garab gi njëriñam ëpp na, jéggi na dayoo.
Couture Power tey garab la goo xamante ni ñaata minute nga jàpp ne bu ko nit ki naanee dana sëy waxtu toll noonu te du daanu?
Waaw Alaaji dégg, damay dégg ñu baree bari naan garab gi boo ko jëlee di nga def 2 waxtu, di nga def maanaam waxtu. Loolu yëfi dof la. Sëy maximum 30 minutes doy na ci. Waaw. Waaw, te itam maanaam lii waral loolu mooy dañ dul wax nit ñi dëgg. Nit lan ngay mel ni mbaam? Xanaa mbaam yi ak mala yi sax sa yeetuñu noonu ñaari waxtu. Ah, loolu du yëfi nit sëñ bi. Waaw, nañuy wax nit ñi dëgg. Garab gii daal maanaam koo xamante ni daal maanaam daa woo def ci jigéen 2 minutes wala 3 minutes, boo ko jëlee dina la gunge maximum ba 30 minutes. Man Serigne Saliou, li may wax dama ciy bàyyi alquran xel. Li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, samay wax day méngoog samay jëf. Waaw, fa tabaarakallah.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Ku bëgg ci Couture Power bi, numéro yooyu ngay woote, numéro yi affiché. Sëñ bi, ñu ne nef baaxul, ñu ne booy nef njaboot gi di gën a bëri te dëkk bi alal day gën a ñàkk, mën nga dem ba sax yow waajur doo am loo leen dundalee. Waaye ba tey planique am na ñu ko dàq parce que li ngay naan muy dugg ci sa biir bi tamit lu doy waar la. Wala ngay jël bant wala yéen di ko def sa yaram yi. Nga ne moo tax ma liggéey benn galañ boo xamante ni ku ko takk boo sëyee doo jël ëmb. Maanaam galañ bi galañu planique la, doo ko naan, doo ko sàq mi te doo ko lumpu. Da nga koy takk sa ndigg, sëy ci nu mu la neexee te doo jël ëmb. Te est-ce que mën nga yëkkati bitil bi ak galañ yi nga ci def?
Waaw Alaaji dégg, lii njariñul jigéen ñi la. Ndax maanaam jigéen ñu baree bari planique yàq na seenu yaram. Ñenn ñi seen biir yi neewi na funki, seen forme yi yàqu, yor ay forme mbott, loolu baaxul. Léegi nag looloo tax ma indil leen saafara. Lii galan la boo xam ne bépp jigéen boo xam ne takk nga ko sa ndigg, doo jël ëmb, te itam du jar ngay def planique. Te foo toll da ngay ràccu normal. Waaw, te doo jël ëmb. Tocc moro moro tocc gi li fekk galan baa ngi sa ndigg, fa tabaarakallaahu doo jël ëmb. Fa tabaarakallah.
Kon sëñ bi lii ay galañ moo ne ci biir, ay galañ.
Waaw, maanaam bant la boo xam ne Waaw.
bant.
Lii nag maanaam comme télé la, te itam maanaam adduna bi jafa jaxasoo, mais fi ma la waxoon maanaam bant bi fu muy jógee rek loxo day daal di dar gémmiñ. Waaye li ci ëpp solo daal njariñ li moo ci ëpp solo. Waaw, ndax tey maanaam daanaka yooyu amul njariñ. Waaye bépp jigéen boo xam ne takk nga ko sa ndigg, li fekk bant baa ngi sa ndigg moom doo jël ëmb.
Sëñ bi, ñu dégg ne tamit ku mën a ñaan nga ci couple, Mooy couple bu jaxasoo, góor ak jigéen yoo xamante ni saa su nekk bu guddi jotee ñuy reyante, bu bëccëg jotee ñuy reyante, ba koñ bi yëpp naan ñii est-ce que sax duñu yàq diggante bi, tas sëy bi. Nga dem sëy boobu mën naa leen boole ba ñu mel ne mburu ak suukar nopp.
Waaw, loolu moom liñ naan fadlu taxsiis, ndax wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yasa. Loolu saa borom moo koy jagleel ku ko neex, te jagleel na ma ko man Serigne Saliou, ambassadeur u néew ju doole yi. Maanaam ñaari nit yoo xam ne dañ leen a dëddale woon bañ mel ni maanaam xajug muus sax laa ne la. Buñ ñëwee seet Serigne Saliou, dinaa leen boole ba seen diggante raw maanaam lem bu ñu dolli suukar. Waaw, loolu nag maanaam day mbir moo xam ne dañ koo gëstu ginnaaw bi nga xam ne don bi nekk ci ñun, bi ñu wut ci xam-xam ba pare tamit suñu borom yënkeewal ñu ci loo xam ne néewaa na tey ñu nekk ci réew mi di bàkku ci wàllum nopp, waaye buñ jaaxlee dañuy daw jaar ci suuf seet si Serigne Saliou ambassadeur, mu faj seeni aajo ci loolu, ñu dellu seeni kër. Waaw, kon lu jëm ci wàllum noot moom, maanaam képp koo xamante ni am nga ci njàqare wala njaaxle, maanaam ñëwal nga seet si ma, ci benn bis lay saafara loolu.
Serigne Saliou ambassadeur di kilifa, di borom xam-xam, numéro yaa ngi noonu affiché. Sëñ bi, dégg naa yor nga càngat goo xamante ni ci alal lay dox, ci wërsëg lay dox, tàggum picc nga koy booleel. Càngat googu bëgg naa nga dugg ci.
Waa Alaaji dégg, wax dëgg Yàlla damay dem sax ba coono dikkal ma, ba ma mujj xam ne que lii ndeysaan nattub saa borom la. Waaw, cangat googu yéeme na yéeme waaye goo xam ne benn doomu aadama ak lu sa mbir compliqué compliqué, ak loo tëju tëju, ak loo umu umu, doo sangoo mukk cangat googu 3 fan 72 heures te ubbeeku woo. Waaw, koo xamante ni maanaam am 200 dalaa jafe woon, boo sangoo cangat gi 3 fan yooyu, maanaam say buntu day daal di ubbeeku. Waaw, maanaam ay millions ki milliards kay ngay am, waaye da ngay xeeb ay junni moom. Aha.
Sëñ Saliou, tey bu fekkee nit nga xamante ni bëggul ku yàq àddunaam, liggéey ko daal koy traumatiser, parce que des fois tamit nit ñi da ngay ne ci yoon ñu lay gàllankoor, ñii di tibb sa tànk, ñii di dem ci sëriñ si ñu lay fas, ñii di def boo toogee fenn ba jug ñu jéem a jël ci sa organe dara ngir yàq sa àdduna. Ku bëgg kaaraange góor.
Waaw Alaaji dégg, loolu maa ngi ci alerte bu baax a baax sëriñ si, ñu xam ne ku dee ñu ber la.
Billaay armeel dafa xew, ñaaw na.
Ñu bàyyi xel ndax armeel yi képp ku fa dem yóbbu fa gàllaaj, sëriñ see loo ko defloo. Kon sëriñ si nga xam ne ñoom ñu ngi defloo loolu doomu aadama yi, waaye nañu ragal Yàlla te xam ne lépp loo xam ne ña ngi koy digal nit ñi yóbbu ko ci armeel ya, mën naa dem feneen fu bokkul ak armeel ya te aajo ba dana faju. Kon mën ngaa jox nit gàllaaj gu bon ne ko yóbbu ko ci armeel ya, mu yóbbu ko fa tey suba mu wàccub liggéey. Kon yéen ñi nga xamante ni tamit ña ngi leen di yóbbuloo ay gàllaaj ngeen koy suul foofu nga xam ne ña fa nekk ñii seen ndékki jeex na, ñii seen añ jeex na, reer kese lan dese. Am na ci ñoo xam ne sax amatuñu ndékki, amatuñu añ, amatuñu reer, dañuy xaar rek bis penc taxaw. Te Yàlla nee na yow ma tubla sarairu, bis boobu ci laay feeñal secret yi. Kon lillahi wa rasulihi, am na loo xam ne alalu àdduna jaru ko, ngeen bàyyi ci xel sëriñ si. Te ñi nga xam ne ñooy jug di ñaan lu ji tamit, ñoom ñoo gën a waaye di ñëpp. Ubbi leen seeni bopp ak seeni xel. Fépp foo xam ne dem ngeen fa maximum 2 semaines seen aaju fajuwu fa, ngeen bàyyi faa dem, bàyyi seen temps bi ngeen di yàq ak seen alal ji ngeen di yàq. Waaw, ndax ñiy jóg di wax naka su dul noonu di kàcce dafa bari. Léegi nag li nga xamante ni li nga xam mooy li gën a gàtt daal, képp koo xamante ni képp ku la liggéey faatu, lu la waaye def mu dellu ci moom. Boo ma seet see la ma lay jox ci deru signal nga koy booleel. Deru signal bi ngay lakk ba mu xëm, ma jox la saafara si nga koy booleel. Boo ko xasee ba sangoo benn yoon jeex na, ku la liggéeyati wàcc liggéey.
Boobu de baax na, jar na ko, jar na ko ku la liggéey dee ni ngeen ñoo soxor.
Waaw, ndax soxor gi léegi bëriwaa na bëriwaay goo xam ne nit ñi bu ñu yeewu woon alal ak bay rek yépp lu baax a baax la. Waaye li ëpp solo nga xam ne doomu aadama bi war na koo ñaan lu jëmale ko ci boppam mooy lu ko protéger, lu ko aar. Kon nit ñi maa ngi leen di gën a wax ne ñaan dafa nekk ngànnaayul jullit. Yàlla digal ñu ko ci Alquran, tudd ko ci aaya yu bari: ad'uuni astajib lakum wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani falyastajibu lii. Mu nekk aaya yu baree baree bari. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahma. Kon ñaan dafa nekk ngànnaayul jullit. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa mucc te ku mucc mos, na ngeen jóg defar seeni yaram te xam ne àdduna fii mu toll léegi, liñ mag ñi daan wax rek, ku bare.
Ñu bëree daanu sa kaw, ku bëriwul ñu bëree daanu sa kaw. Kon maa ngi leen di gën a bàyyiloo xel, ngeen jëm, ngeen jóg wuti kaaraange, ndax kaaraange dafa nekk loo xamante ni day dimbale doomu aadama bi, gën koo jëmale kanam.
Sëriñ bi, faaw ñu waxaat tamit ci Couture Power bi, ndax ba tey bëgg naa xam nit ki bu koy utiliser nan la koy utiliser, maanaam ndox mu sedd lay teg wala ndox mu tàng wala nan la koy utiliser, parce que nit ki tamit des fois mu bëgg a sëy, yaakaar ne sëy ba boo ko joxee garab gi sax du déglu ni nga ko ciy expliquer. Léegi explication bi laa bëggoon nga gën koo leeral.
Waaw, Couture Power, boo xëyee le matin, da ngay tàngal ndox ci benn kaas verre. Da ngay def ndox ba mu digg rek. Ndox mu tàng. Nga dugal lii bàyyi. Waaw, bàyyi maximum 5 minutes rek. Waaw, saaru tee la. Boo ko ci dugalee maximum 5 minutes, maanaam da ngay gis mu wàcc kaas bi nga naan. Bu bëccëgee nga def noonu. Le soir ngay def ñaar. Nga boole koog meew ak xorom ak tuuti suukar. Mooy yi nga xam ne maanaam 19 heures nga koy jël ci soir bi. Waaw, waaye boo ko jëlee moom di nga rëccu li nga ko yéex a jëlee. Koo koy Couture Power.
Sa jabar dana bëgg.
Waaw, lool.
Jigéen ñi bu ñu bëggee sant la.
Waaw, jigéen ñi moom bu ñu bëggee rek, macha Allah, maanaam kër gi day gën a neex, xuloo yi, wax yu sew yeeg yépp dootul amati. Kon Couture Power ndimbalu jaboot la te lu baax ci kër la, fa tabaarakallah.
Waxoon nga fi tamit ne jigéen nga bëgg jëkkër, bu la fekk see baa mu seet si la baa mu woo la, nga defal ko mu am jëkkër. Yaakaar naa loolu tamit ñi ci cant ak ngërëm bëri na.
Waa Alaaji dégg, weer wi li ma delloo njukkal ak cant ci ay jigéen kenn xamul nu mu toll. Sëy yi ma takk ci mois bii, décembre bii, kenn xamul nu mu toll. Loolu nag ña ngi koy sante Yàlla suñu borom. Day mel ni bàkku, waaye ak cant la, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bépp jigéen boo xam ne amagoo boroom kër te bëgg ko, bul dem ci kenn, seet sil Serigne Saliou, ambassadeur u néew ji doole yi, mu faj sa aaju ci diirub 7 fan nga dégg alxayru. Man maa wax lii, man Serigne Saliou. Waaw, te wala faxar.
Ambassadeur, dinaa la laaj ci politique. Tey boo nee ambassadeur, luy xew ci dëkk bi war na la cee laaj. Adji Sarr dafa taxaw ne Ousmane Sonko mën ngaa waat ne violé wu ma. Sonko ne tekk di ko déglu, mais ba tey Sonko tontuwul, tontuwul ay avocat am. Sonko amoon na droit bañ a tontu foofu, mais ñoom ñaar dañoo war a taxaw ci février bi, jàkkaarloog juge bi, jàkkaarloog procureur. Su boobaa Sonko faa mu wax jokkar bi kàddu mën na fa am. Mais est-ce que jàppoo ne projet bu ñëwee dëkk bi mënu cee tàkk?
Waa Alaaji dégg, dëkk bi du tàkk. Man Serigne Saliou maa la wax loolu.
Allahu akbar.
Gis nga dossier Sonko ak Adji Sarr. Maanaam wax ji bari na, daanaka réew mi yépp moom la ñuy waxtaanee. Waaye mat naa ne jëru ko. Waaw.
Dëgg la.
Mat naa ne jëru ko. Ndax dafa nekk mbir moo xam ne la laxasu ci biir daa bari. Waaw, ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yaa ma def ak defuma la. Ak mbirum complot. Waaw, boo xamante ni dañ ko faa tudd Ousmane Sonko ne dañ koo complot. Waaye lillahi wa rasuuli, nañ dimbale askan wi, nit ñi sonn nañu. Sénégal nañu wàññi wax ji tey jëf. Waaw, di wax leen nag surprise la, man Serigne Saliou maa ko wax. Lu nekk nag pare naa pour dégg ko ci. Waaye ki nga xam ne mooy président Macky Sall jógeegul ci bopp réew mi de.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Lu leer kay laa lay wax.
Macky day am troisième mandat.
Macky day faluwaat. Man Serigne Saliou ambassadeur maa la wax lii. Dafa am lu ñuy wax kashfu, am lu ñuy wax xaybu. Macky Sall daal lenn laa koy digal moom. Na moytu maanaam ay jege ñaaleem. Waaw, bëri na ci ñoo xamante ni ña ngi koy lalal ndëgg sërëx. Waaye nag réew mi amul benn mbindeef bu ko ko teree mën a jëlaat. Wax ji nag du neex.
Li seet moo la ko génneel wala ramli?
Kashfu la.
La ilaha illallah.
Waaw, mbirum xaybu la. Ndax dafa am tey loo xamante ni ca pays ba lay xewee, ca lawxul mahfuus. Moom nga dégg ñu naan bi lawxi wal qalamil mahfuus summa bi arshikal azimi wa bil kursi yàllaahu. Foofu nag ña fa jote bariwul. Waaw, ndax dafa am lu ñuy wax xutbul xawsu, am lu ñuy wax awtaat, am lu ñuy wax abdal, am lu ñuy wax wakil. Waaye saa borom mii dogal, dogal na ne wan na ma ne ki ñuy wax président Macky Sall wàccugul ci réew mi. Macky Sall xaw ma ko, musumaa toog ak moom, te itam sàkkuwuma pour toog ak moom. Damay wax rek li nga xamante ni mooy dëgg, ndax alxaqu saabit. Waaw, réew mi nag ñi ci ëpp, boo waxee sax lu jëm ci xaw a dëkkal fenn fi. Waaye li nga xam ne man maa ngi leen koy wax te wax ji bind leen ko ngeen denc. Bu leen ko gëm waaye bu leen ko weddi. Président Macky Sall wàccugul ci bopp réew mi, man Serigne Saliou maa la wax lii.
Serigne Saliou ambassadeur, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li may tàggatoo Alaaji dégg mooy doomu aadama yi nañu bàyyi yàqante bi, nañu bàyyi sos, nañu bàyyi lekkante bi. Gàllaaju dëmm nag am naa ko man Serigne Saliou. Waaw, xam nga lan mooy dëmm? Mooy tey dégg ñëw toog ak yow, ngeen waxtaan, nga wan ko xar kanam gu leer gu belli.
Wan ko ne sab soppe la. Bu la wanee ginnaaw nga koy yàq. Loolu képp ku koy def, seetaatal soow ma nga nàmp. Xoolaatal sa soowu way jur. Waaw, loolu Alquran a ko wax, ku koy def dëmm nga. Waaye nag gàllaaj googu saafara si am naa ko. Maanaam loolu ngay xam ne mooy dëmm. Tey képp ku ma seet si dinaa la jox loo xam ne képp ku wax ci yow ab safaan, biir buy daw a koy yóbbu yow mal xiyaam. Man Serigne Saliou maa la wax li biir buy daw, ndax maanaam nit ñi dañoo bon, mën a sos, mën a yàqante, te itam tappet mooy def loolu. Tappet mooy toog ak nit wan ko ne cof dafa am ci moom cofeel, bu wanee ginnaaw mu koy lekk. Ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma aqi mayitan fa karihtumoo la Yàlla wax. Waay waay waay, xanaa gëmoo leen seen bopp. Ñi koy def nañ xoolaat soow mi ñu nàmp. Alaaji dégg.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Saliou ambassadeur waxtaan. Ambassadeur u néew doole di kilifa di borom xam-xam boo xamante ni tey soo ko dégloo xam ne kii di wax am na lu Yàlla def ci moom. Tukki na, xam na li xew ci monde bi, xam na li xew ci réew mi, waaye xam na li xew tamit bitim réew. Muy borom xam-xam boo xamante ni ay garabam amul benn effet secondaire. Serigne Saliou ambassadeur, ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.